Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéene safoo seen bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw ay jàmb, ndax kat kile di Ousmane Sonko, premier ministre bi ak premier ministre bi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamonoy kile di président Macky Sall, daal di wéy turu Amadou Ba, nekk jamono gi ñu toll nii tête de liste coalition bi nga xam ni moo di Jàmm ak Njariñ. Moom Amadou Ba jaar na yëkkati ay kaddu jëmee ci taxawaay bi nga xam ne amee na, rawat na ci ay lenn ci li nga xam ne dañ ko gis ci ay violence politique jamono gi ñu toll nii, fi nga xam ne amoon na ca Dakar ak foofee nga xam ni moo di Koungheul, ci song bi nga xam ni songoon nañ ko ci lenn ci waa kër Khalifa Sall yi ak ci ñi nga xam ni ñoo di waa kër Abbas Fall yi, waaye tamit foofee ca cortège kile di Ousmane Sonko foofee ca Koungheul. Ba tax na moom Amadou Ba fi nekkoon fi premier ministre waaye nekk tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ, daal dinay xamal jamono guñ toll ni mu ngi woo bépp acteur politique ngir kat ñu daal di retenir delloo li nga xam ni moo di jàmm ak salaam, ndax kat loolee moo gën ci mim réew di Sénégal. Ba tax na moom Amadou Ba, tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ bi, daal di métti lu bu baax a baax ci la nga xam ni gis na ko ci dernier temps yi nga xam ni am na ci li nga xam ne moo di langue politique bi ci ay violence. Loolee nekk na acte yi nga xam ni ñaawlu na ko ci fi nga xam ni moo di Ndakaaru Njaay, waaye foofe nga xam ne moo di Koungheul. Ba tax na moom Amadou Ba daal di xamle mu ngi méttalu di ñaawlu bu baax a baax ba fu ñaawlu yem li nga xam ni gis na ko ci ay acte am na ci violence fi nga xam ne moo di Koungheul ba jàpp Dakar. Te loolee sax mu daal di woo bépp acteur politique bu nekk na daal di suuxat li nga xam ni moo di jàmm ak salaam. Loolee mu daal koy bind ci page yi nga xam ni moo di page X, daal di xamle jamono guñ toll ni mën nañ ne ci après lu jiitu ci yàggul dara li nga xam ni moo jëm ci ay semaine ci campagne électorale yi lee, gis nañ taxawaay bi nga xam ne ci élection législative anticipée yi nga xam ne moom la ñu war daal di amee ci lenn ci nga xam ne moo di siège Taxawu Sénégal, foofee nga xam ne moo di Mermoz Sacré-Cœur, ginnaaw ay song yi nga xam ne song nañ ko ba mu am ay tàkk-tàkk. Loolee daal di koy ñaawlu ba ñaawlu fu ñaawlu yem. Ca loolee ak cortège bi nga xam ne song nañ ko kii nga xam ne moo di njiitalu Pastef les Patriotes bi le di wéy turu Ousmane Sonko, moom Amadou Ba daal di koy ñaawluwaat ba ñaawlu fu mu yem foofee ca Koungheul, daal di xamle bu baax a baax président Amadou Ba moom métti na taxawaay bi nga xam ne gis na ko jamono guñ toll ci langum politique bi le. Moom coalition Jàmm ak Njariñ gi le daal di xamle jamono guñ toll ni lu mënta am ba am war nañu mën a doxal ak campagne bi nga xam ne campagne pacifique lay doon, waaye tamit daal di indi li nga xam ni moo di jàmm ak njariñ, waaye tamit indi lépp loo xam ne ci ay idée lay doon ak ci yar ak teggin. Waaye moom ancien premier ministre bi di xamle jamono guñ toll ni mu ngi gën a insister di invité leader politique yëpp la ngir kat ñu fexee daal di dugg ci li nga xam ni moo jëm ci jàmm ak njariñ, waaye tamit fexee la tugg daal di dugg ci li nga xam moo di code conduite ngir kat daal di bu baax a baax taxawaay bu baax a baax ba lépp li nga xam ne ak violence la ñu mënoon ko maytu ci mim réew di Sénégal. Ndax kat Sénégal dafa nekk Sénégal bi nga xam ne Sénégal jàmm ak njariñ la, waaye dafa nekk Sénégal bi nga xam ne Sénégal prospérité la, waaye dafa nekk Sénégal bi nga xam ne te loolee la ñu war di sàggu bu baax a baax ak di ci fexe suuxat ñi nga xam ne ñoo di seen militant militante. Mu nekk actuellement jamono gi nga xam ne su ko defee dinañu mën a dem ci élection législative anticipée yi nga xam ni dinañ ci dem ci dinañ campagne ci jàmm, dem ci jàmm, que le meilleur gagne.